Internet yi, mbokku Élevage TV, tey jii nii ñu ngi ci bergerie Xidmatul Xadim, taxawal champion bu mag ñaa ko suñu Xadim, dañ koy bàyyi rek mu présenté wu.
Salaamaaleykum mbokki Élevage Télé TV, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax si seet si bi ngeen seet si Xidmatul Xadim, di si kontaan bu baax, macha Allah. Xadim Sow la, nekk éleveur fii si Louga, waaw, nekk doomu Baye Madiaw Sow ki nga xam ne moo fi njëkk a indi xaru laadum, di leen bégee bu baax a baax.
Waaw, macha Allah, champion Khadim. Champion Khadim, naka nga préparé foire bi?
Waaw, ma comme li ma faral di wax nag, ñun moom wax dëgg fa Yàlla mën naa ni foo ñu fekk dinañ toppatoo xar yi, toppatoo boo xamante ne nii su woote jotee nag dañuy dàq xar yi daal di dem dugg.
Waaw, macha Allah, champion Khadim. Khadim, bi mu dugg see fekk lii, lan la yëg moom?
Waaw, bég nag, ndax mën naa ne tey Xaadim kenn la si ñi nga xamante ne nii taxaw nañ xar seen tànk tubéy ba lii am si. Waaw, di si gërëm nag waa bureau bi yëpp, ndax yendaluñ suba yendaluñ ngoon, vraiment. Waaw, jox nañ ko yitte. Lii biñ defee devis, li ko war a def, suñ baay yi nga xam ne ñu ngi leen di nuyu bu baax, te ne woon fi dañ ne lii de mënoo leen ko. Waaw, xam nga ak ngëm-ngëm ak jaayante, si loolu lañ nekk ba taxawal lii lépp, vraiment di si gërëm waa bureau bi yëpp.
Macha Allah, sëñ Khadim, bëggoon nañ tey jii nga fàttali ñu ban poste nga géré ci bureau bi.
Bon, man nag man maa nekk trésorier bi. Waaw, wàllu xaalis bi dugg si association bi samay loxo lañ ko teg. Waaw, loolu lañ ma liggéeyloo.
Waaw, macha Allah, sëñ Khadim, yaay trésorier bi, di membre ci bureau bi. Khadim, ñaata box la foire Louga bi def?
Bon, mën naa ne def nañ à peine 150 box. Waaw, moom lañ foiré nii.
Waaw, macha Allah, sëñ Khadim, xam naa dañuy dugg ci présentation sujet yi. Ñu ngi gis nga taxaw ak maal bu yàññ, kii mooy kan?
Waaw, kii mooy Jaw Falfara. Jaw Falfara nekk si 21 mois. Waaw, nekk doomu Reuse Avenir boobu Thiès. Reuse mooy taawam. Yaayam di Whitney Houston. Whitney Houston ne defoon Saladel Tëngéej meilleur agnelle. Waaw, foire Touba mu def deuxième meilleur auteur. Defoon jamono jooju 102.5. Papam tamit Reuse moo yor recordu auteur fii si Louga ak Touba.
Waaw, macha Allah, sëñ Khadim, kii da nga koo juddul wala da nga ko jënd?
Waaw, kii fii la juddoo. Fii la juddoo, si bergerie bi la juddoo.
Bi muy juddu nekk ci bergerie, dafa fekkoon na ngi doon liggéey ci yenn maal wala?
Waaw, man na xam nga su ma dugalee maal dama si liggéey jéem a yokk sama base femelle ak qualité bi. Si noonu damay concentré wu si benn maal, su paree ma doog a jàll si beneen. Waaw, maal bu ma dugal moom laay bàyyi mu liggéey, su liggéeyee ba ma am benn kii bi ma soxla, ma dem xooli beneen maal daal di dugal mu àggale.
Waaw, macha Allah, sëñ Khadim, xam naa ci lañu jaar présenté nga présenté ñu jabaram yi.
Bon, en fait ñii nekkuñu ay jabaram. Moom yaayam moo tëdd nii.
Ah, yaayam moo
Whitney Houston. Waaye yii mën naa ne jabaru beneen maal bi fi nekk di liggéey à présent. Maal boobu nekk Omar Kay, maal boobu nekk doomu bâtonnier. Bâtonnier ñëpp xam nañ ko, moo def meilleur auteur fi ñu toll nii si xar yi. Yaayu maal boobu nekk rakku Maxu Sëy, moom ak Maxu ñoo bokk ndey ak baay. Daa di Maxu mi nga xam ne moo yor record LCS. Waaw, ñaar ñooñu lañ boole mu jur maal boobu di réew mi. Waaw, kii moom mooy yaayu maal bi. Waaw, moom mu nekkoon porté boo xam ne triplé la, ñetti doom la woon. Ñaar yu jigéen ak moom mi.
Moom fu mu bokk?
Bon, kii Cheikh Diop dafa tëb benn doomu Bosco bu jigéen, benn maal juddu Siki Saaka. Siki Saaka tëb doomu sëtu Biram Njéeme, xar bi daal di juddu. Génétique boobu la.
Dañu bëgg a dem ci benn femelle nga présenté ñu ko.
Bon, kii ñaari doomu boy lebu ñoom ñoo ko jur. Waaw, ñaari doomu boy lebu ñoom ñoo ko jur. Man naa ne algoor bu fixé la.
Kii mi ngi ci ñaata porté?
Bon, kii nag dama ko jënd, taxul ma laaj porté yi, mais su ma juumulee junjoon na ma ñeenti porté moom la defagul. Ñu jàpp ne bii mooy cinquième moom.
Waaw, macha Allah, sëñ Khadim, xam naa dañuy dem ci deuxième box bi.
Incha Allah.
Waaw, macha Allah, mbokk internet yi, ñu ngi ci deuxième box bergerie Xidmatul Xadim.
Taxaw ak champion bu mag mu yor femelle bu yàññ, bëggoon ñu ko présenté. Kii mooy kan?
Sali metti na de, maa ngi tuub de. Bon, kii mooy Salimata Jenn. Kii mooy Salimata Jenn. Salimata nekk doomu Karkar, ah, yaayam di doomu ñaa. Aha. Kon Karkar la ak Nations Unies. Waaw.
Ñu ci ñaata porté moom?
Bon, kii benn porté la amagul. Waaw, ëmb bi moom mooy deuxième porté am. Jeune mâle bi nekk ci troisième box bi, quatrième box bi moom kooku la taawloo. Aha.
Macha Allah, ñu présenté agnelle yi. Kii mooy kan?
Kii mooy Chaïcha. Chaïcha mooy C Aïcha.
C'est Aïcha.
Waaw, kii ma doon wax léegi réew mi, da nga xam ne ñaari doomi magistrat ñoo ko jur, moom moo jur kii. Waaw, ak beneen femelle bi nekk fee, xam ne femelle boobu tamit doomu Karkar bu góor moo tëb doomu macha Allah Papi Dieye, femelle boobu juddu. Ma teg ko si réew mi mi nga xam ne doomu bâtonnier la, mu jur kii toll si 4 mois.
Waaw, macha Allah, ñu jàpp benn tëng ñu xool. Waaw, macha Allah, sëñ Xaadim, gis nañ nga jàpp culul bu rafet. Kii mooy kan?
Waaw, culul bi nag moom doomu maal bi la. Waaw, doomu Jaw Falfara la. Moom yaayam benn doomu Washington, Washington booy séeréer moo ko jur, benn doomu Washington moo ko jur. Ma teg ko si jaw kii juddu.
Moom culul bi fu mu ko jëlee?
Ah.
Fu mu jëlee culul bi?
Washington day def culul. Washington yaaya booy séeréer daa tëb doomu Biram Njéeme bu jigéen. Washington juddu, Washington bu maa Ibra Diagne. Waaw, Washington moo jur docteur Boy. Docteur Boy moo jur Belfi mi nga xam ne moo gañe Thiès. Waaw. Aha. Dañoo am boy, dañoo am culul.
Waaw, macha Allah, dañuy jàll ci troisième.
Waaw, moom mu toll si 5 mois.
5 mois, macha Allah. Liggéey bi gis nga taxaw ak maal bu yaa ñi, kii mooy kan?
Bon, kii mooy réew mi, maal bi ma doon wax. Réew mi nekk doomu bâtonnier, nekk doomu 120. Yaayam di rakku Maxu Sey, bokk ak moom ndey ak baay. Maxu def meilleur record LCS 170.5. Kon mën naa ne maal bi 80% du laadum mi ngi nii. Li tax loolu mooy laadum njool la 45%, gudd 35%, muy 80% moom la dëxëñ si jëmmam ji. Aha, génétiquement.
Lu waral réew mi?
Réew mi li ko waral mooy magistrat dañu seetlu ne si wàllu xar lim si liggéey si réew mi, maal bu ko jiitu ak yi ko fi war a fekk nii nii à présent kenn defagul performance yi mu répété yëpp, yi mu répété, je dis bien, ndax def na 120, jóge si def 117 Maxu Sey, jóge si Grand Ran 115, Moxsin 114, ah, Bidéo bu fàq 113.5, ah. Waaw, te yooyu yëpp dañu ànd ak LCS yoo xamante ni nii ay LCS su gagnant la. Waaw, vraiment teg si ay espoir yoo xamante ne nii tamit noonu la. Ah, mën naa si tudd Madagascar meilleur espoir Mbour, mën naa si tudd Idole deuxième meilleur espoir Mbour, mën naa si tudd Ndigal meilleur espoir Tëngéej ak record. Ndigal moomu juwaat Jazaka. Ah, fi ñu toll nii mu defoon performance yoo xamante ne nii tamit ay record la woon si foire Adel bi jàll. Kon magistrat daal loolu moo tax ma ne magistrat si wàllu xar, magistrat mooy réew mi. Waaw, di waaw, magistrat mooy réew mi si wàllu xar. Magistrat mooy réew mi.
Gétt goo dem fekk fa saam.
Mi ngi noonu, te tamit day yokk bu baax si wàllu fànn yooyu ma tudd léegi. Te kii ñaari jabari magistrat yi nga xam ne ñoo gën a ràññee ko si njuram, ah, ñoo ñaari jabaram yooyu di première dame jaare si jur yaayam, di lingeer jaare si jur papaam, ñu boole ñaari doom yooyu moom mu judd. Ma ne kon naa ko delloo, ah, ràññee ko boobu baayam amoon muy réew mi, ma tudde ko réew mi. Waaw, mu dëppoog réew mi, Bamba ko moom, te man maay Bamba.
Dëgg la, waaw, macha Allah, kon mooy réew mi.
Bon, kii mooy Velvet. Ah, Velvet doomu réew la ba tey. Yaayam xar buñ tudd Modlo buñ yoroon moom moo ko jur. Modlo moomu di doomu Jéeri, Jéeri di doomu docteur, docteur di doomu Tyson bu mag ba. Waaw, yaayam foofu la bokk. Ma teg ko si réew mi mu jur kii, ah, ñëw xaw a niroog première dame lool vraiment.
Macha Allah. Sëñ Xaadim, gis nañ nga taxaw benn jeune mâle bu doy waar. Kii nii mooy kan?
Jeune mâle bi mooy sëñ grand.
Waaw, toll si 6 mois.
6 mois.
Waaw, ki ma la doon wax tëng bi ma la doon wax moo ko taawloo. Waaw, jeune mâle bii la. Waaw, kii la taawloo.
Kii la taawloo.
Waaw.
Si 6 mois kii avenir la de.
Ziar naa leen. Waaw, am na yaakaar vraiment, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, vraiment macha Allah. Dabaatal ay mbokkam. Te kii bi mu tàmbalee jur nag dafa juddu. Ah, nga xam ne maamam Linguère moom la réew mi juraat. Loolu nag dafa gën a dëfal sama xel, gën a dëggal ne ko xar soo ko bëggee mbokk yi, maam soo bëggee am xar sa ay mbokkam ngay dem ute ko fa. Kii def ko firndeel, moo tax doomi réew mi yi man moo ma si gënal, mooy sama choix. Moo tax mu tudde ko sama taaw, mu tudd Amana. Xale yi mënuñu woon a wax tur bi mu Amina, mënuñu woon tox tur bi naan Amana. Ma ne kon am naa Linguère. Waaw, muy benn.
Waaw, macha Allah, suñu Xaadim, gis nañu tey jii ni seen turu xar dañuy doy waar. Xar nan lay inspiré turu xaram yi?
Bon, xam nga xarit xëy na toll na si ñun foo xamante ni mën naa ne ko comme suñuy njaboot fi ñu toll, ah foofu lañ toll si ñun, comme suñuy doom, comme suñuy soxna. Kon nag gëdd giñ leen di jox daanaka day jege ah wàccuwaay bi ñuy jox suñuy soxna ak suñuy. Moo tax tur buñ si mën a jox it yëg-yëg mooy tax ñu leen koy tuddee. Waaw.
Waaw, macha Allah, suñu Xaadim, tey jii nii ñëw nañ ci foire Louga bi, ñu ne Xaadim day tuddee sëñ Xaadim day dugg concours. Ban appel lay lancé mbokk éleveur am dugg concours?
Bon, concours nag vraiment xar dina am ay potentiel, mais tamit xar nañ xam ne luy dund la, mën na téye yaramam, ah mën na stressé ko si kaw machine bi. Su naree demee noonu, ki ñu war a natt ne na ah may leen ma sama xar ba mu gën a dal. Waaw, vraiment kii natt tamit na xamante ni dañ ko dénk loo xamante ni su xasee natt ba dem dootul neexa dindi. Kon na jël taam jox ko àqam te xam ne nii dañ koo dénk lu diis, lu naqaree atte. Loolu moom maa ngi koy sànni ñiy dem di concours yi, maa ngi koy waxit ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy natt surtout.
Waaw, macha Allah, sëñ Xaadim, kàddu gu mujj.
Waaw, di santaat Élevage TV, di santaat mbooleem ñi nga xamante ni nii ñi ngi si réseaux sociaux yi di yaatal liggéey bi, ndax it am mbir képp ka kay wane kooku mooy ka sa ëpp solo. Waaw, te kenn mënu ko fay googu gëdd. Kon nag dañ leen di ñaanal Yàlla sunu boroom gën a teg loxoom si seeni yëngute, gën si dolli barke te sàmm leen, may leen fan wu gudd ak wér bu baax, ba fépp foo leen yéenee sàmm gi àgg fa ngeen àggale ko fa, barke borom Touba.
Waaw, macha Allah, mbokku internet yi, mbokku Élevage TV, ñu ngi woon tey jii nii ci bergerie Xidmatul Xadim, fekk champion mag bu ñu naan Xaadim, liggéey liggéey mucc ayib. Boo xoolee lii nga xamante ni liggéey na ko ci ay génération yu mucc ayib, boo xoolee lii xam ne tey jii nii élevage du ay caaxaan, du ay fo. Xanaa di ko ñaanal rek, moo xam li mu bëgg ci élevage am, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen box incha Allah gars yi.